Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partagé.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana ila ala salimin, wa sallallahu wa sallama ala mabus rahmatan lil alamin, Sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi da'wati wa sanna bi sunnati wa ihtada bi wa bihim ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata shaykhi uhdari lana bi hadha al mahdari wal taati fi bi nasratin taati lana bis safri. Wa radiyallahu ta'ala an qutbil maktum wa barsaqil mahlum mumidul awliya'i sirran wa jahran lasi la yasrabul wali wala yusqa ila min bahrihi min nas'atil alamin ila nafxati suur. Saydi wa mawlaaya Abul Abbas Mawlana Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bi barakatihi wa radiyallahu an waarisu sirrihi wa majma'u su'unihi lazi qaala awjadani haqqan li jaabirul kasri fa innani wakilu sirri sirri Shaykh al Islam Alaaji Ibrahima Kawlaxi Atijaani radiyallahu anhum wa nafa'ana Allahu bi barakatihim. Inna yawmana haza yawmul jumaa 18 fi sahri Faransa yahni bi août al am 2023 fi miladi Isa Ibnu Maryam. Fa ya mahshar al shabab wa ya mustami'una al kiram shiqaaran wa kibaaran unaasan wa sakuran, uhayyikum bi kulli wahidin minkum bi ismihi wa laqabihi wa nusirukum fi yawmi jumaati al mubarak, yawmu lasi afdalu min ayaami fi l usbu. Fa tabaraka lahu nuhanni'ukum wa nurahibu bikum wa nusirukum wa naqulu lakum salaamun min Allahi alaykum wa rahmatuhu ilayna wa barakatuhu. Sa uhaddisu ma'akum bi awamiri sulmi yahni bayna al abdi wa rabbi wa bayna al abdi wal abdi. Qala taala wa ma salamnahum walakin kanu anfusahum yaslimun. Wa qala aydan wa najmi isaa hawa wa ma dalla zahibukum wa ma qawwa wa ma yantaqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu sadidun quwa ila fala tasakku anfusakum wa huwa ahlamu biman ittaqa. Sadaqallahu alazim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di wàccee ku nekk wàcc waayam ci yéen, di leen siyaare ci bisab àjjuma bi 18 ci weeru août ci atum 2023, di ñaan Yàlla aslahallahu haalana wa haalakum, yal na Yàlla xéwénal sunuy mbir ak seeni mbir si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne tey ñu ngi waxtaanee lu jëm ci mbiri tooñ. Yàlla nee na ëllëg way tooñ yi dana fayu ci ñoom, ndax yowmal xiyaam Yàlla almuntaqimu lay tudd. Mun almuntaqimu li muy firi mooy aji fayu ji, aji faye ji wala aji fayu ji, loo ci wax baax na. Bu dee aji faye ji mooy lu fa lu waay jëf boo demee dina la ko fay. Bu dee aji fayu ji mooy ñi nga xam ne dañ doon tooñ jëmee ci moom mbaa ñuy tooñ jëmee ci suñu seeni morom, Yàlla dana fayu ci ñoom, dana leen dana xam ñum fayul it ci ñoom jaamam yooyu. Kon fayu ñaar la, Yàlla dana fayu ci boppam waaye dana fayul ab jaamam. Moo tax wax naa ne jàng naa suuratu nañ mi ba àgg ca, ma ne la ma ci gën a yitteel mooy falaa tasakku anfusakum wa huwa alamu bi man ittaqa. Yàlla mu ne buñ kañ suñ bopp, ku nekk naan maa fi gën, man duhuma kuy tooñ, duma tooñ kenn, duma nangam, duma nangam. Yow daal boo wéetee seetal sa bopp, bu fekkee ne Xam na lu nekk ci yow lenn luy tooñ lu jëm ci sa moroom wala sa boroom, nga fexe loolu nun dañee ci yow bala ngaa jàkkaarloog sa boroom te doo xam lay ci sa moroom. Kon mbokk yi, Yàlla mu ne falaa tasaku anfusakum, bu leen kañ seen bopp. Huwa a'lamu bi man ittaqaa. Yàlla mu ne moo ñu gën a xam kan si ñun moo gën a ragal Yàlla. Tam ragal Yàlla bokk na ci nga bañ a tooñ sa boroom, waaye nga bañ a tooñ sa moroom. Fa tabaarakallaahu, comme niñ koy nettalee ci hikaaya ci maam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yaa waxoon ne doo tooñ sa boroom, te yaa wax ne doo tooñ sa moroom. Soo julliwut tooñ sa boroom, soo jullee ci suñ gaal gi tooñ sa moroom. Ndeysaan, ba hikaaya ba jeex, li ma bëgg a wax xam ngeen ko. Waaye mbokk yi, nga gis ne àllaaxira li muy lëj lépp ñaar yooyu rek moo koy lëjal: tooñ sa boroom mbaa nga tooñ sa moroom. Kon mbokk yi, nañ di moytu tooñ suñu boroom, wala buñ tooñee suñu boroom nañ gaaw a jégalu. Wala yahilu lahu an yuaxira tawba xata yaqulu xata yahdini la fa innahu min alamati shiqa wa xislaani wa tamsil basar. Du dagan ci ab julit muy yéexe tuub naan damay xaar ba Yàlla jubal ma. Loolu bokk na ci màndargaam te xaadi, waaye bokk na ci gàcca, waaye bokk na ci ëllëg da nga sëggal sa loos ci kanam Yàlla te doo xamu lay. Kon mbokk yi, tooñ a ngi noonu. Ab julit bu ko defee dafa war a gaaw a tuub. Te tooñ ñaar la, mooy tooñ goo xam ak goo xamut. Kon jamono bu nekk del wax: yow Yàlla, ixfir lii maa xalimtu wa maa lam aalam, jéggal ma yow Yàlla samay bakkaar ci li ma xam ak li ma xamut. Yaa rabbi ixfir li zunubi maa alimtu wa maa lam aalam, yow Yàlla jéggal ma samay bakkaar li ma xam ak li ma xamut. Tey mbokki jullit yi it ngay baalu àq sa mbokkam jullit, su boobaa baal ma àq, mu ne la baal naa la, yow tamit baal ma, nga ne ko baal naa la, danay waral ngeen jéggalante ay sew-sew yoo xam ne maanaam dox na ci seen diggante te amaana ngeen ñàkk koo xam. Wala bu fekkee tooñ nga ba xam ne da ngaa tooñ, nga wax sa mbokkam jullit mi nga tooñ ne ko tooñ naa la, nangam laa la tooñee, maa bëggoon nga baal ma ko. Waaye rëy jàpp la ba nga naan maa ko mag wala mën naa koo jur wala nangama nangam, du ma dem mukk di ko jégalu, te xam nga ne yaa tooñ. Wallaay bés dana ñëw da nga soxla njégal, te su boobaa moom it bu ko neexee mu ne fa nga waroon a jégaloo jégaloo fa. Kon boo ñëwee ba fii ngaa tiit, ngaa jàq, ngaa xam ne xamoo lay suñu kanam borom, nga bëgg maa jégal, ma ni du ma la jégal, ñuy jël sa yu baax di ko ko jox. Loolu dëgg-dëgg dama ne képp koo xam ne man nga ko, yaa ngi dund, dara jotu la, yaa ngi ànd ak sa xel, tooñ nga sa morom, gaawal nga jégal. Fa tabaarakallaahu mbokk yi, yonent bi wax nañu ci muxtaarul hadis ci paas 123, mu ne asul muslumaatun yowmal xiyaama, rawaahul Buxaari wa Muslim han Ibnu Omar. Jëlee nañ ci Ibnu Omar, Ibnu Omar jëlee ci Muslim, Muslim jëlee ci Buxaari yu, Buxaari yu mu ne ñu yonent bi nee na tooñ lëndëm lay doon ci nit ki yowmal xiyaam. Yow daal yowmal xiyaam bu nit ñi nekkee ci kanam borom bi muy leer nañ ñi ñuy janoog taar Yàlla yi, yow lëndëm gu lëndëm kurus ci ngay nekk, doo gis lenn. Yow daal su boobaa na nga xam ne lëndëm googu yaa ko yóbbee sa bopp, ndax ba nga tooñee Yàlla jégaloo, wala ba nga tooñee sa moromam jaam jégaloo. Kon mbokk yi, tooñ a ngi noonu. Képp koo xam ne tooñ nga, del gaaw a jégalu, ndax loolu danay waral ëllëg Yàlla jégal la, ba nga xam ne bu ñu àggee ci kanam Yàlla, leer googu nga xam ne moom la jaam ñi di bànneexoo, muy leer gi jugee ci jëmmi Yàlla ji, su boobaa nga mën a bànneexoo ci leer googu au lieu que ngay nekk ci lëndëm. Wa aydan qaala alayhi salaatu wasalaam: asulmu salaasatun, fa sulmu laa yaxfiru lahu, fa sulmu laa yaxfiruhu laahu, wa sulmu yaxfiru laahu, wa sulmu laa yatrukuhu. Fa amma zulmu lasi laa yaxfiruhu fal sirku, qaala taala: inna sirka la zulmul azim. Wa amma sulmu lasi yaxfiruhu laahu fa zulmul ibaada anfusuhum fima baynahum wa bayna rabbahum. Wa amma zulmu lazi laa yatrukuhu laahu fa zulmul ibaada bahduhum bahdan hatta yudina li bahdihim min bahdihim. Rawahu Tayalisi an Anas. Jëlee nañ ci Anas, Anas jëlee ci ku ñuy wax Tayalisi. Tayalisi nag moo wax ne yonent bi nee na tooñ daal ñett la: tooñ goo xam ne Yàlla du ko jéggale, ak tooñ goo xam ne Yàlla dana ko jéggale, ak tooñ goo xam ne Yàlla munul koo jéggale moom ci boppam, waaye xam na ku la ko mën a jéggal. Mooy tooñ goo xam ne Yàlla munul koo baax, waaye xam na koo xam ne bu ko baxee Yàlla dana ko bax. Mu ne tooñ gi nga xam ne Yàlla du ko jéggale mooy bokkaale Yàlla.
Képp ku wax ne Yàlla Yàlla la waaye diw Yàlla, képp koo xam ne danga xam keneen koo xam ne yaa ngi koy askanale Yàlla kudul Yàlla, na nga xam ne tooñ nga. Tooñ googu Yàlla du la ko baal, ndax Yàlla wax na ne fa tabarakallahu inna sirka la sulmul azim. Bokkaale Yàlla tooñ la goo xam ne gu màgg la. Tooñ gi nga xam ne nag Yàlla dana ko jéggale mooy tooñ gi nga xam ne jaam ñi ñoo ko ko tooñ mu jëm ci moom. Tooñ googu jaam ñi buñ ko jéggaloo, Yàlla dana leen ko jéggal. Tooñ gi nga xam ne Yàlla du ko bàyyi nag mooy tooñ gi nga xam ne jaam ñi ñoo koy tooñante ci seen biir. Tooñ googu ñoomu neen ñoo ko mën a jéggalante, buñ ko jéggalante Yàlla jéggal leen. Loolu bu dul loolu Yàlla munu ci dara, ndax jaam bi moromam jaamam la tooñ. Kon faw moo tax ma ne nañuy jéggalu Yàlla, waaye nañ di jéggaluwante ci suñu biir buñ tooñantee te xam ne tooñante nañ, waaye nañ di jéggaluwante ci suñu biir ci buñ tooñantee ci sew-sew yoo xam ne yëguñ ko wala xamuñ ko. Moo tax di faral di wax ni ki baal ma xaq, muy la baal naa la, baax na. Ñun nag ñu ngi ciy tàmm di ko defi ci événement, waaye damaa wax ne baalu xante xaq fuñ dajee rek war na, fuñ gisante it war na, ndax xam nay sew-sew yoo xam ne ñàkkul mu dox ci suñu diggante duñ ko xam. Kon mbokk yi, fa tabaarakallaahu, loolu lañ leen ñëwalee woon tey ci nasiha boo xam ne dafa xaju ci mbiri tooñ. Nañ bàyyi xel suñ bopp, nañ bàyyi xel Yàlla, te xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne huwa tawaabu rahim, mooy ki nga xam ne waaw dana nangul tuub ku yéex a tuub, waaye dana jéggale, dana yërëme, ndax mooy ki nga xam ne mooy aji yërëmaa. Kon mbokk yi, nañ di tuub, Yàlla mën ñoo nangul tuub, waaye bu ñu Yàlla buñ nanguwee tuub, nañ xam ne yërmande Yàlla rek moo ci tegu. Ala kulli haal, aqukum fii la Muhammad Kan Abdul Muxtar al Muhtasim bi Abdullahi al Matin. In uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.